Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci cadre commission bi yor liggéeyu jumaa ji. Noo teew fii tey ci jumaa ji pour xamal leen fi nu toll ci liggéey bi ak it di leen woo ci journée bi nga xam ne dañ koo bëgg a def le 13, muy dimanche bii ñëw, buñ ca Yàlla yóbboo. Waa Bargny, nu ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla mi mën a fay, yàlla na Yàlla fayal nu leen, ndax liggéey bi fi mu toll tey lépp daanaka ci seen poos la jóge, te ci yu mel nii rek la amee. Comme niñ ko expliqué ci sunu kii ba le passé nag, moo di lépp lu nu naan def dañuy def bu première pierre bi nu tegoon bu dellu see rek nu jéem a am lu nu def. Ren nag Yàlla xiir nu ci nu ànd koog association imam yu Bargny te Maxtaar Kebe jiite ko. Damay wax ne li ko waral nag moo di ba nu demee daal, Maxtaar ci xalaatam moo ne la nu defoon mu dem Tiwaawoon, war Bargny gépp mën naa mën a dajaloo nag pour ñu def ko pour jumaay Bargny. Loolu moo indi idée bi, ñu di ci gërëm Maxtaar Kebe, Yàlla na Yàlla fayal na ko ci xalaatam bu rafet. Bañ ca jógee itam, wax dëgg Yàlla, daje nañu waxtaan waxtaan wu gàtt, ñoom xale yi, ñoom ñi nga xam ne noo leen mag nag ci at, waaye bu dee xalaat la ci organisation, yaakaar na noo la ko ëppale. Commission bi yor liggéey jumaa ji nag, ku ñuy wax Abdou Karim Dieng, Abdou Karim Wade moo ko jiite. Man Yàlla dogal nag ma topp ci moom. Imaam ba yabaa ngi nii toog ci sama wet ak Maxtaar. Waaye noonu li nu leen bëgg a wax daal moo di oo addina bi yëpp. Adduna bi nag li leen di doyee moo di sunu jumaa ji nu tabax ba mu yëg si fii nga xam ne nu ngay def coulage bu ñaar ba ca kaw, ci la na toll. Léegi nag ci finition la nu toll. Ki koy defar nag xamal nañ ne fii nu jëm moo gën a soxla lu ko defar, mooy finition. Boo nag nuy oo képp, bépp jullit ñu ngi lay woo, waa Bargny nag rawati ci. Di ngeen def lépp gis nañ ko nag, ndax lu jumaa ji fu mu yegg tey yéena, waaye nag buy yegg itam nun noo koy yeggali d'abord, nu fekk ci ñu yoo jullit ñëpp di oo Bargny. Le 13 lay doon nag, ci 3h30 la nu ko bëgg ko commencé ba fu mu yem. Jàkka yi itam li nu leen joxoon pour ñu recenser nit ñi, dem ci nit ñi ñu joxe li nu am, bu boobaa it lu ci waay am rek na nga ko ànduwaale. Nu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi nuyu mbokk yi ñu janool di seet di ñu seetaan. Nu ngi fii ci jumaa yi Bargny bi nga xam ne jumaa ji sos nañ ko suñuy maam 1911. Yàlla dogal na nag jumaa ji dafa nekk ci liggéey. Liggéey bi nag ci kàttanu Yàlla bëgg nañ mu yegg. Te nag li nga xam ne moo waral jataay bi muy ñi ngànk liggéeyu jumaa ji, commission jumaa ji ak association imam ulama. Nu ngi toog ak président Makhtar tabarakallahu, waaye nu ngi toog ak ki nga xam ne moo fi wutu Alhaji Abdou Karim Wade, waaye nu ngi toog ak ki nga xam ne tamit moo fi représenté al imam Mohamed Niang, muy imam Yaba Seck. Li nu gis nag te ngir liggéeyu jumaa ji mooy wolof dafay wax na béy sa wewu tànk, maanaam nun ñi dëkke Bargny noo njëkk taxaw ne danañu fexe li nu Yàlla wërsëgal tabaarakallah ñu dugal ko ci jumaa ji. Moo tax ñu liggéey ay fiche yoo xam ne jàkke ju ne jot na ko, jumaa yëpp yegg na fi tabaarakallah, ngir lu waay am rek nga dugal ko ci liggéey jumaa ji. Am na ñoo xam ne nag new ñu fi, ñii dañuy xëy di wàcc tabaarakallah, mais am na ñoo xam ne new ñu fi, ñu ngi bitim réew. Yàlla dogal tabaarakallahu jot nañu information yi ci diaspora bi, ñooñu it nee nañu ñu ngi ci waajtaay ngir taxawaayu jumaa ji, ngir fas yéene jumaa ji yegg incha allah ci kàttanu Yàlla. Nu ngi jàpp nag le 13 juin bii nga xam ne mooy dimanche bii nu dëtmal, fas yéene daje collecté li nga xam ne nag tabaarakallah mooy woon liggéey bi imaam yi seq ak borom xam-xam yi ak commission jumaa ji. Nuy ñaan Yàlla nag tabaarakallahu wa taala képp ku dégg kàddu gi rek, ndax jumaay bu ñu ko waxee rek néegu sunu borom la. Képp koo xam ne ak tariqa boo nekk, association l'islam boo nekk rek, ñu ngi lay woo di la tàllal loxo. Te Yàlla moo wax ne képp koo xam ne yaa ngi leblal te la ngay leble tabaarakallahu jëm suñu borom, jàppal ne Yàlla mooy aji fay, Yàlla ku ko fay, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Fastabikul xayraat, alquran moo wax loolu. Kon nañu njëkkante ci lu baax, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu njiitum réew mi, bàyyiwuñu fu waay nekk rek. Incha allah ñu ngi lay woo ci le 13 boobu ngeen ñëw fii gannaaw tisbaar 13 heures incha allah danañ fi daje. Su ko defee ngir lan? Ngir tàllal sunuy loxo ngir yeggali li nga xamante ne nii mooy liggéey jumaa ji tabaarakallah. Ñaan Yàlla nag Yàlla nañ Yàlla defal fekk ak tal. Su ko defee nag ñi nga xam ne nag ay doomu Bargny lañu nekk bitim réew, yéen a ngi fi nag, waaye nu ngi leen di bàyyi xel loo li leen xaar ci bés boobu. Yal na Yàlla defal nu tawfiq. Di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.